Doon naa bu noppi, waaye dama mu jógaat. Kii nii gis naa ko temps yi muy mer, kii di saaga kii nii, waaye kii nii biñ na ko dema nga jàngi, daa dem jàngi. Kii nii biñ na ko jàngil, daal la nga ne jàngi, wër di taxawal la def ak lambar lambari fu ne mu ne fa naam daraame. Kii nii dem ci université yi jàng bi jàngi jotee, yaru dal am respect. Kii nii moom di wër ay kër malal taal, di fa fanaan, di fanaan ay kër malal taal ak lambar lambari ne ci mbedd mi, dama tuddee moom booy mbedd. Waaw, street man ama real street mbedd. Waaw, dem na boo ndeysaan garaat boobu la mujj takk moom mii. Nee na moom maanaam nitu mbedd la, maanaam nit kuy lambar lambaree ka taxawaalu la. Léegi ne léegi kii nii moom yaayam kontaan na ci moom, waaye kii nii moom góoma ne yaayam kontaan na ci moom, ndax kii nii fi tool yi mooy kontaan di bëgg di ree, gars yi di ko partagé, di ko aimé, mu yëngal réew mi di ko wàcce ba zéro, tekki fa mu dëkk, fa mu dëkk mu tekki fa dara. Kii nag moom fa mu dëkk tekki fa dara, day saaga waare, di saaga ay mag, di saaga ay mère, di saaga ay nijaay, di saaga ay tonton. Amul yar, jikko cagala yor, day soppeeku jikko ji, jikkoy cagala. Waxoon naa leen kii jikkoy cagala yor. Léegi nag léegi kii nii fi ñu toll nii mer gi muy mer, man sama mbégte la, nekkuma di ko mere bi yoon, dama ko saaga, ndax li waral mooy maanaam man na ma leer leer Yàlla ne kii nii xol bi neexul, te guddi yi nag kontaan naa ci moom, kontaan naa. Waaw, ndax xam naa ne xol bi neexul, ndax muy mer rek, day mer di yuuxu, di guuxi leex, di saaga ay ndey, parce que gars yi ñoo ko fàtte. Ne woon naa la lekk nga avance boo xam ne billaay wala téléphone la nar a jëme. Yow meregoo sax, di nga gën a mer bu soobee Yàlla. Yar woo mooy teggin ba ne la jàngil na nga woo jàngi, ji koy ca yor. Moo tax chaque jour alal ko sàkkan ko far la koy mujjee. Jàllal ba caaga jaay, kenn dégluwu la.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Nuyu kulli patriote, kulli diaspora, di ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm. Di ñëw ci doomee haram ju mel ni Mollah Morgun. Yaa yooyu tuddee sa bopp Mollah Morgun. Fii yaa fi waxoon nag lu fi waaye jal rek di nga ko fi toon. Yow nag day bi nga fi day tey danga toon ne ndayam yóbbaale de, ndax ñun faale wuñ la. Su la leeree ne yow mënoo ñoo wàññi fukki dërëm, mënoo ñu ko wàññi. Képp koo xam ne dem nga ba wor Seydina Ousmane Sonko, dikkal la ngay wor leeru alxuraan karimu, booy dem doo tàggoo. Moo la dal nag yow. Xam nga El Malick dafa toog ci réseau bi fii def benn kiyam bi ñu koy itam, mu wax ne patriote def leen attention balaa Seydina Ousmane Sonko dina génn du yàgg. Wax patriote yi, ñii patriote ak ñi du patriote. Boobu nag yow yaa ko moom, sa janvier ko moom, parce que doomu raam nga. Doomu raam mooy xëy di saaga Seydina Ousmane Sonko, di saaga Moussa Bassirou Diomaye Faye, di saaga El Malick Ndiaye. El Malick nag Ndiaye nag ba nga saaga ba saaga Moussa Bassirou Diomaye Faye ba saaga Ousmane Sonko, man maa saaga waat sa ndey. Waaw, fii kenn gënu fi kenn. Li nga mën nit ñi mën nañ ko, ba dañoo toog rek ne dégg ni soom woyal. Doomu raam nga nag te yor jikkoy jaam, ndax fii lañ taal seen kër ndeyam, ay patriote ñoo ko fay fal, ñoo la ko faye. Bu du woon ñoom tey jii sa baay dee na bu yàgg ci lakkum daakaande ak sa ndey. Mais doomu xaraam nga. Sa ndey sax xam naa réccu na lu mu la juree woon, parce que yow moom sa genre gi kenn soxlawu ko. Jikkoy jaam naan bukki bu sàngee dëru bay. Yow mi yaay bukki bu sàngoo dëru bay, yow yaay imbécile. Yow maanaam kulli lu nar a yàq ci gouvernement bi yow yaa koy yàq. Waaye nag Yàlla daf laa teer a weer, bokkatoo ci sarab nday bu yow nga jàll ca xaj abal bi. Fii dara mënu fee yàqu parce que nit ñi takku nañ ba dëgër. Xam nga luy wax ji mooy patriote yi, nii ngeen ko defee fan yi, lii laa doon wax, takku ba dëgër, parce que fii la, fii fi mu toll nii la ñu gouvernement bi soxlaa, fii la ñu Seydina Ousmane soxlaa, fii la ñu monsieur Bassirou Diomaye Faye soxlaa. Gouvernement bi fii la ñu soxlaa, moo ñu jug takku ba dëgër, continuer di défendre. Dañoo défendre noq Macky Sall ba mu noq ca xaj bay xëcc nday silibam nii moom jëkk jabaram. Kon ay Mora Mërgë nag, ay ndeyu Farba Ngom ak ay ndeyu doomi xaraam bi ñu fay Tuubaa noonu mu doon saaga saaga yi bañ jàpp ko képp yóbbu ak ñooñu ñëpp, kenn doyuñu ci galax ndiku. Loolu moom leer na ñëpp. Ay yeelaa ñi kenn doyuñu ci galax ndiku. Ñun dañuy téegal ndeyu nit, yéeg ci kawam, teg ci suñu tànk, te kenn du ko dindi. Ci koñ la ñuy noqee nit ba wat ndeyam ndeel, waxatuma laaj bu ñu nekkee ndey ci réseau bi. Kon da ngeen ñoo desee xam, dangeen a xamul ba léegi lan la ñu Yàlla may ñun. Sa sarab ndey yow Mollah Morgun, yow sa dënnu ndey, saa yoo génnee sa juróom-ñaari cott ndey di saaga Seydina Ousmane Sonko, yaa ko saaga. Sa juróom-ñaari cott ndey, ñun patriote yi delloowaat nañ la ko. Dañ doon xaar nag ñu ndog, ndax doomi xaraam nga, nitu iblis nga, doo am jabar, doo ko waaj, ndax sa lépp a ñépp ndeyam xuuxaan kappal ndeyam fee.
Salaam les gars, bëggee tawféex. Mollah Morgun laa doon déglu, mais Mollah Morgun si xam nga da nga soxor ndeyam, xol bu bon nga yor, barki alxuraan da nga soxor, da nga bon naturellement, da nga bon ba da nga bon ba da ngaa bon ba da ngaa bon ba jéggi dayoo. El Malick nga jàpp di ko saaga. El Malick lu mu def? Defu la dara.
El Malick Ndiaye deful la dara. Yow yaa yées sa yéesu bopp, nekk nit ku asaru, nekk doome xaram de premier degré. Musoo nekk patriote, musoo nekk ku xeexal réew mi. Yaa ngi dégg? Imbécile nga de premier degré. Yow, El Malick Ndiaye moo gën sa yow tànku El Malick Ndiaye rek moo gën sa baay. Yow da ngaa baax. Koo xam ne yow ko tagg tey bu subaa nga saaga ko. Yow, imbécile que vous êtes, imbécile nga quoi, maanaam doomeeraam de premier degré nga mooy yow. Yow ak Assane Diouf ak yéen, yéen a yem, même consort ngeen, benn ngeen. Mais yéen mooy lan mooy seen problème yéen? Ku ngeen tagg tey bu subaa ngeen saaga ko.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Mollah Morgun, Mollah Morgun, yow laay waxal. Yow Mollah Morgun, yow ab doomeeraam nga, yow ab doomeeraam dëgg nga. Mollah Morgun, fii sa morom new fi. Ok, am na yoo xam ne nag mag nga, doo xale. Mag bu amee fayda nag moo ko may boppam, mag bu amee fulla moo ko may boppam. Yow ku ñàkk fayda nga. Yow, est-ce que wér nga sax yow Mollah? Est-ce que tamit franchement ñi li ñuy wax ni tamit, est-ce que jar na di ko wax? Parce que est-ce que yow wér nga? Parce que dama yaakaar si lépp egsiwul quoi. Yow da nga yàqamte gane si àdduna, mais indaaloo lépp. Déedéet, am na loo fa bàyyi, Yàlla xam na ko. Parce que nit ku wér dëgg du mel ni yow. Mollah, lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème yow? Lan mooy sa problème? Xëy benn bés ngay xulleeku sa bët yi, ngay mel ni bulldog nii. Yow nga xëy suba di maanaam Ousmane Sonko nga yàq, nga koy yàq lu mel ni xame. Ngay wax ngay duul ba pare da nga mën a fen. Ah, Ousmane Sonko bu mu génnee géej, bu mu génnee prison géej la jubal. Yow yaa ko gis, yow yaa ànd ak moom géej, yow yaa ngi ba Canada. Lan nga mën a xamee ne Ousmane géej? Yow yaa mën a duul, yow yaa mën a fen. Mollah Morgun, yow fëccee merde. Ba pare ñuy wax ngay saaga patriote yi, saaga Ousmane Sonko, saaga Diomaye, di saaga patriote. Xanaa moom Mollah Morgun, patriote yi ñoo la gën a réew téeméer yoon. Wala yoo xamoo loolu? Patriote yi ku ci gën a tuuti moo la gën a réew, ñoo la gën a ñaaw làmmiñ téeméer yoon. Mais ñun dañ ñoo yar, dana am éducation de base, duñ la saaga. Man boog dum la saaga, mais di nga dajeeg say doomu bàjjen, ay boyu réew yoo xam ne tudd sa baaxu maam. Mais man dépassé naa ay saaga, dum la saaga parce que damaa yor éducation de, mais yow amoo éducation de base, kenn yaru la. Yow, tu es un enfant de la rue, da ngaa réew. Yow lan la? Vous da ngay nekk, da ngay nekk si diapason, nekk si diaspora bi, vous n'avez rien du tout. Ah, bëgg ñu leen di fay xaalis, bëgg ñu leen di jox xaalis bu ngeen nekk di wax. Lan moo seen problème? Da ngeen dem liggéeyi moo gën ngeen di basé wu ci réseaux sociaux yi, ah, si vidéo yi pour ñu leen di fay. Yow da nga mën a waxal dara Ousmane Sonko mu saf ko. Ousmane Sonko daf la raw, raw say mbokk, daf la raw, raw say mbokk laa wax. Sa mbokk boo fi andi, Ousmane Sonko da koo jéggi. Kon munoo wax Ousmane Sonko lu ko saf. Yow ngay dof, yow wéroo, barke Yàlla wéroo. Moo laa yow wéroo de, yow da nga dese. Yow fii nga ne rappeur nga, yow kenn xamul la rap, kenn mësul déglu say musique. Yow ngay dof nga naan da ngay rap. Yow looy rap? Soo da ngaa xam gat bay rap. Du jóge nga naan espagnol laa, man kenn mënu maa yee espagnol laa am. Gis nga sa dof day ko bañ a bañal baa si dof, mais fi ngay mujj, billaay fi ngay mujj du la neex, du neex say mbokk. Man maa la wax lii, fi ngay mujj yow du la neex, du neex say mbokk. Yow yaa xam di te réew. Yow tu te prends pour que yow yaay kan? Sa bët yi ngay mel ni looy nii.
Salaamaaleykum patriote yi, maa leen di bégg di leen ziare. Ana borom teeru bi? Ana borom teeru bi? Mollah Morgun nee na xoolal, may ñëw Sénégal dañ may teeru, dañ may teeru aéroport ba Kaolack, dañ may teeru nangam nangam. Xanaa de waa APR teeru la golo yi, xanaa de golo yi teeru la. Gis naa la temps yi, xoolal ngay Waaw, ngay jéem a retirer say plainte yi, mënoo ko retirer. Amadou Ba mu ngi lay xaar, Amadou Ba mu ngi lay xaar, Mansour Faye mu ngi lay xaar, xam nga Mame Mbaye Niang mu ngi lay xaar, ak kan encore? Waxee ma ko ci commentaire yi, waaye ñi koy xaar ñëpp ci plainte yi. Plainte yooyu nag nga bëggoon gars yi rek la ko pour nga mën a ñëw Sénégal nekk maam nekk héros. Mais léegi nag fu mu nekk nii nii, yow yàgg bonbon euro yéen a yem. Instant bi nii yàgg bonbon euro yéen a yem képp. Waaw, yàgg bonbon euro bi ñu jaay ci bitig bi yéen a yem. Waaw, lu leer laa lay wax nag. Boo ko weddee, ñëwal Sénégal. Plainte yi buñ la ko roofee, xoolal, da ngay ñëw Sénégal fekk 1000 plainte. Plainte bu nekk nga war a jaabante tribunal un mois. Plainte bu nekk 1000 plainte nga war a jaabante bu nekk un mois. Waaw, ma xool kañ ngay jeexal plainte ba kañ ngay génnaat fii. Ñëwal, am nga fit kay, ñeme nga kii faale wala du ñu tus du ñu dara kay. Yow ñibbisil, amul benn problème. Boo ñibbisee, état bi du la laal. Gis nga plainte civil yi, plainte yooyu ñoo lay dóor te kenn xool, kenn du la laal. État du la wax dara, da ngay ñëw normal ñibbi sa kër, gars yi dugal seen plainte yi roof ko. Waaw, plainte yi fekk si la foofu. Saa boo yeewoo ñu ne la plainte ñëw na, saa boo yeewoo ñu ne la plainte ñëw na. Waaw, loolu ngay daw, loolu ngay daw rek. Mu ne wax ni yëg ñëwal, am problème. Sonko, Sonko, ku ko songo sànku, yaa ko fi waxoon. Ku ko songo rek sànku, yaa ko fi waxoon. Kon donc yaa ngi koy songo, kon gën ngaa sànku nag yow. Voilà, ñu ngi lay xaar, ñëwal. Xanaa day golo yi teeru la, waa APR golo yi ñëw teeru la, waaye du ñun nekk patriote du ñun.
Je demande tout simplement, damay laajte Yella si Yella off ak ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga ak Adama Fall, kan moo dàq fen? Loolu lay laajte quoi, parce que damaa dégg Adama Fall ci live Yella off moom nga xam ne manipulateur la de pure espèce, mu ne rapport amul ci li nga xam ne moom moo nekk rapport Prodac bi amul. Mame Mbaye Niang toppewuñ ko dara, te Mame Mbaye Niang instant toll nii daw na. Deuxièmement mooy Abdoulaye Der, yow ak ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga ak Mamadou Ndour, démb dama leen a dégg. Badara Gadiaga, yaa ngi ñuy tooñ parce que yaa tax na Ousmane Sonko kat moom mooy baayu saagakat yi. Tooñ nga quoi, te yéen da ngeen di continuer di tooñ. Kee naan ay affaire de non liberté d'expression, kee naan non activiste yi waruñu leen a tëj nangam sangam, te or que ne yéen lii ñooñu di wax, yéen ñemewu leen koo wax. Gis nga, nit da ngay être honnête. Duñ leen tooñ, duñ leen xas, duñ leen wax dara. Bés bu ñu leen tegee wax leen yenn kaddu yu tegginiwut, c'est parce que yéen a utiliser premier mot yi nga xam ne mooy tax ñuy def réponse. Te ñun nag du ñu tëb di attaquer kenn. Patriote du attaquer kenn. Yaru nañ yar goo xam duñ attaquer nit, mais képp ku ñu attaquer dinañ la woon nekk carrément li nga yor am nañ ci lu doy sëkk wàññi denc. Kon am leen respect ci nit ñi, ngeen am respect ci Ousmane Sonko, parce que yéen instant bi da ngeen di jéem a tirer ci Ousmane Sonko pour jéem a manipuler la masse, te xamu leen ne sénégalais xam ngeen ne de xam nañ ne da ngeen di fen. Ndax sénégalais yàkkamti nañ vendredi jot bañ déglu Badara Gadiaga duul yi muy duul, bu ñu xëyee tey instant bi vaar ko. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, yéen nekk leen ñu war a defar Sénégal, mais war na nekk ñu yàq Sénégal, te ay naafeq ngeen.
Sama gars yi, ziar naa leen. Sufaru kalando bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sama gars yi, leen vidéo bii ma leen di waaj a tegal nii, te moom nee na oustaz la quoi, nee na diina ji la fi toogal, nee na day roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag man xawma mauvaise foi la, xawma diabolisation la, xawma bañ réew mi la, xawma lan la quoi. Damaa bëgg daal man daal dafa mel ni ñoom li yenente bi waxoon ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, ñoom dañ koo fàtte quoi. Nañ leen seetaan vidéo bi tuuti rek, après ñu ñëwaat.
Bëgg a yokk
carburant.
Carburant, te ñu ne ñu ngi exploité chaque jour nangami bëri lu pétrole.
Ñu moom carburant warul woon nekk suñu problème.
Man jaaxle naa de. Non, maanaam li ñu wax ne moom la ñuy génnee ci pétrole chaque jour ak milliards yi ñu wax ne moom la ñuy jaay chaque jour. Anamu Sénégal guñ ne lépp gaz la ak pétrole. Léegi toog ba tey ñu naan ñoo dañuy war a génnee subvention bi ci carburant. Non, cat jàpp nañu, war nañu uti ñaan. Non, cat la, li cat la. Sénégal 2024 ñuy wax 2025, Sénégal ñuy wax waxu dindi subvention, ñu naan non, boo sàgganul carburant dana yokku, courant dana yokku. Sénégal buñ ne am na pétrole bu doy, gaz bu doy, anamu? Wala xëy na waa ji lim ne alalu jinne la, xëy na ne pétrole alalu jinne la, jinne yi koy jël. Waaye day wax dëgg fa Yàlla, 2025 dama doon séenu ñu ne ma litre carburant essence 500 francs lay jar Sénégal.
Ah, dina waar.
Man loolu laa doon xaar.
Sama gars yi, Kon ñoo ko déggandoo, Oustaz Makhtar Sarr.
Facture bi ñu ne ñu boo dugalee 2500.
Man kii dama xamul man lan la bañee Sénégal quoi, lan la bañee Sénégal ba tax rek ñoom ñu bëgg Sénégal jëm ci torox tànge. Ñu bëgg fi mu toll nii mi ngi wax naan ay affaire yi dafa yaakaaroon ni dafa moom bu sañoon loolu mu xalaat noonu ci noppam, loolu mooy am courant bi yokk, ndox mi cher, affaire pour ñoom ñu gën a am lu ñu wax, parce que moom mii dafa bokkoon ci ñi doon jàppale Adji Sarr. Moom mii Oustaz Makhtar Sarr mii, ñii ñoo gën a bañ Ousmane Sonko ak gàngooram, barke alxuraanu karim. Mais li ngeen di bëgg, li ngeen fas yéene yaakaar ne loolu mooy am, du mës a am. Courant du yokk. Yow dafa mel ni rapport, yow xanaa yëgoo rapport yi génn barki Demba Ndiaye li ci xew? Xanaa yëgoo ni pétrole bi Macky Sall da koo jaayoon ak gaz bi, gars yi ñu ngi renégocier waat liñ ci waroon a yóbbu réew mi? Xanaa yëgoo ni Sangomar lañ fa waroon a jëlee yëpp Macky Sall da koo jaay tubaab yi? Instant ni gars yi négocier nañ ba SAR di defaraat pétrole bi ak gaz bi. Ah, xanaa yëgu BP gaz boobu nga xam ne moom lañ bokk ak waa Mauritanie te commencé guñ koo exploité, ñu ngi koy defar pour mu ñëw Sénégal. Xanaa yëgoo ni loolu lépp Macky Sall da koo jaayoon? Oustaz, yenent bi nee na utlubul ilma walaw bi siini. Ba mu koy wax nag, du question que nga dem nga takk say bagage dem siin di fa jànge, déedéet. Utlubil ilma, demal nga sàkku ji xam-xam, ak xam-xam boo mënti xam nag, muy pétrole bi, nan la Sénégal def ba jotul ci pétrole bi, ak pétrole bi lan moo tax ñu jël ko di ko jaay tubaab yi. Oustaz, yow boroom xam-xam nga, boroom xam-xam nag wërta dugg ci waxi bases yi. Lii waxi dof la. Yow waxi dof dëgg nga fi wax, waxi dof dëgg oustaz moom nga wax tey. Yow da ngay réeral nit ñi quoi, da ngay réeral nit ñi. Fi mu toll nii yow ci manipulateurs yi gën a mag ci nga bokk, ndaxte yenent bi nee na afatu diini salaasa faqihun faajirun. Boroom xam-xam bu saay-saay mooy koo xam ne day jël xam-xamam di ci nax nit ñi. Oustaz, arrêté seen yi ngeen di def. Gouvernement bii nii Yàlla moo ko fi teg, te ñi ngi def seen kemtalay kàttan pour dëkk bi baax, te insha Allahu rabbi dëkk bi day baax te seen loxo du ci dugg. Seen diabolisation bii ngeen di def nag, il faut ngeen arrêté, parce que du jàll. Ñoo ngi fi, li ngeen def nii dara du yokku, dëkk bi dara du yokku, léppay stable insha Allahu rabbi, parce que Yàlla mi ngi ànd ak ñun.
Sëñ Ardo de ma ngay xataraay moom. Sëñ Ardo ñu ngi, sëñ Ardo de chaque 10 minutes mu dugal benn moom, chaque 10 minutes daal mu daal di publier benn. Sëñ Ardo, demal wuyu ji rek. Sëñ Ardo, demal wuyu ji. Sëñ Ardo nee na, sëñ Ardo mii nee na caapa mooy caapa coli. Ma ne ko police duy caaxaan de, police comme nga am nga fit ba saaga. Ah, dama wuyu ji suba rek la ci fekk nga xam ne loolu la. Waaw, jëru xataraayu de, mbir mi méttiwut de. Ku am fit ak réew làmmiñ toog ci télé yi, ci plateau yi di wax rek, di saaga, wax lu ñaaw, ñu woo la nga commencé génn. Mooy la kaso koor dafa metti nag, kaso moom neexul, rawat na kaso koor. Dama la wuyu ji rek, adduna ma solo.
Ardo booy, yow Ardo, billahi ku bëgg lu yomb nga booy. Nee nga Suisse nga jëm. Non mais c'est vrai, di nga dem Suisse, mais yow moom sa Suisse jarul sax demande d'asile, jarul passeport, doo am attaché les ceintures, jarul def valise, mbuus ngay takk. Yow sa Suisse Rebeuss lay doon booy, bu fi réewe de Suisse. Sa Suisse moom doo soxla visa, doo soxla dara. Policier lay escorté ba Rebeuss su Suisse su Sénégal na la fa juux, parce que yow booy comme koo xamoo fiy métti. Yow sa ñun na saraxe la nga doon nagu sarax, lekkoo, naanoo, xëyoo, gontuwoo, nga foog ne soo saagee kilifa réew mi rek waa Suisse dañ lay jël rek yóbbu la Suisse. Loolu waa loo fay def? Xëyoo, gontuwoo, amoo xam-xam. Xanaa ka nekkal fi di ñu laay fal matin, midi, soir, te dañ fee doyal si cas boobu booy. Liñ si am rek doy na ngir Yàlla bu si dolli. Yow daal demal Rebeuss ñu fàtte la, loolu rek ay solution bi. Te nag bés boo fa demee, demal ut foofu métier wala nga génn jaay ndekki, jaay añ wala jaay sandwich comme ni ko sa morom di defee. Solution bi loolu la rek. Jub jubanti bi moom ku mu bañ a metti rek nangul liggéey. Patriote yi, partager, publier, abonné.
Aleykum wa rahmatullah, sama mbokki patriote yi, ñëwaat naa, maa ngi leen di bëggee bu baax te di leen siyaara. Tey le 10 mars 2025, le 10 mars 2024 ci la ñu démarré woon sunu campagne terrain akapes. Histoire boobu mën nañ koo nettali ndax lépp fi la ñu fekk. Patriote yi liggéey ci liggéey boo xamante ne histoire marqué na ko bu pare. Ay jàmbaar ngeen, ay ndaanaan ngeen. Keroog la opposant yi xam ne nag seen su patriote bi engagé wu nañ.
Moo tax jour bi ku ko dul xalaat opposé wul ba dagg, mais ku ko dul xalaat rek lu la neex defal. Keroog ngeen feeñal seenu jaayante ci réew mi, kere ngeenu wane seenu patriotisme dëgg, tasaaroo ci réew mi, partout ci Sénégal ngeen tasaaroo, ñi nekk ci réseau yi, ñii di dugg ci kër yi, ñii tasaaroo ci mbedd mi ngir rek am ndam. Te Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy, ñu génn premier tour bu leer naññi, loo xam ne musul am ci histoire u Sénégal. Moo tax léegi jëratul ngeen di tiit, défendre leen procès bi nag, ndax bu ngeen xoolee image yi ci suuf moo andi image yi ci kaw. Liggéey bu am solo bi yéen a ko liggéey, teg ko ci kaw table bi mu andi image yi. Kon amatul tiit. Ay ñenn genre chroniqueur yoo xamante ne amuñu liggéey, xëy di fen, ñi nekk Europe xëy di fen, amuñu benn yitte ci réew mi, nekk bëgg leen déstabiliser. Bu leen ko nangu. Liggéey bi liggéey ngeen ko. En tout cas man maa ngi leen di seedeel sama cofeel ci yéen, di leen seedeel sama jaayante waat ci réew mi, di leen cofeel sama jaayante waat ci procès bi. Ñàkk ànd ak Pastef, procès parti Pastef, boo dee Yàlla laaj la ko, ndax dëgg ko lal. Doxuñu ci daray caaxaan ba jël réew mi, te am nañ ay njiitu jub. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla kàttanal ñu, Yàlla Yàlla dooleel ñu ba ndam am. Image yi ci suuf daal, ku ko dul xalaat loo neex defal, wala opposant bu ko dul xalaat loo neex defal, mais liggéey bu am solo bi ngeen liggéey ci réew mi, histoire bind na ko, te wallahi dutul am ci Sénégal. Da ngeen a def loo xamante ne lu doy war la, loo xam ne ci kaw table ji ngeen ko tegoon. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Maa ngi leen di kontaane yéen patriotes yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yépp, surtout sunu grand yi nekk Europe, nga xamante ne ñoom it liggéey nañ ci liggéey boo xam ne liggéey bu extraordinaire lañ ci def. Ah, sénégalais ay jàmbaar ngeen, patriotes yi bëgg réew mi ay jàmbaar ngeen. Yàlla Yàlla doon leen jàmm. Image yi daal na ko gars yi fàttali fesoo ko, ndax histoire la boo xam ne dañ koo fekke dund ko, moo tax day neex a nettali. Jërë ngeen jëf.